Salaam gaay, daleen ak jàmm ci chaîne bi di jàng anglais ci wolof. Tey nag dañ leen indil ay expression yu neex te am importance, muy how to say sorry in English, nan la ñuy waxee maa ngi jéggalu ci anglais. Avant tout, dañ leen di ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi, partagé ko, da ngeen active seen cloche de notification pour ngeen am suñu yeneen ni vidéo. Ok gaay, ñu dem.
I'm sorry. I'm sorry. Maa ngi jéggalu. Nga tooñ nit ki, def ko dara, ne ko "I'm sorry." I'm sorry. Maa ngi jéggalu. Ok, ba léegi sooy jéggalu, man nga wax ni "Pardon me." Baal ma. Pardon me. Baal ma wala jéggal ma, baal ma àq. Pardon me. Pardon me. Pardon me. Baal ma. Ainsi mën nañoo wax ba léegi "I beg your pardon." Maa ngi sàkku sa njéggal. I beg your pardon. Maa ngi sàkku sa njéggal. I beg your pardon. I beg your pardon. I beg your pardon. I beg your pardon. Maa ngi sàkku sa njéggal. Okay, let's continue. Sorry, it's my fault. Jéggalu de, sama njumte la. Sorry, jéggalu, it's my fault, sama njumte la. Sorry, it's my fault. Sorry, it's my fault. Jéggalu de, sama njumte la.
Ñu continuer. Ok, sorry for your loss. Jéggalu ci sa ñàkk. Comme nit ki réeral dara wala mu perte dara, ñëw di la ko wax, nga ne ko: "Oh, maa ngi jéggalu ci li nga ñàkk loolu quoi." Sorry for your loss. Sorry for your loss. Sorry for your loss. Ok, ñu continuer. Sorry to hear that. Jéggalu ci dégg loolu. Par exemple, nit ki am mauvaise nouvelle wala mu am lu ko naqari, mu ñëw di la ko wax, léegi nga koy masaw, ne ko: "Oh, comme loolu metti na la quoi." Comme nga ne ko "Sorry to hear that." Jéggalu ci dégg loolu. Sorry to hear that. Sorry to hear that. Jéggalu ci dégg loolu. Sorry to hear that.
We also can say, ba léegi mën nañu wax "I apologize." Maa ngi jéggalu. I apologize. I apologize. Maa ngi jéggalu. I apologize. I apologize. Maa ngi jéggalu. Ñu xoolaat beneen expression.
Sorry for keeping you waiting. Jéggalu ci li ma la xaarloo, wala maa ngi jéggalu ci xaarloo bi. Sorry for keeping you waiting. Sorry for keeping you waiting. Jéggalu ci li ma la xaarloo, wala maa ngi jéggalu ci xaarloo bi. Sorry for keeping you waiting. Ok, ñu xool beneen expression. Sorry, I'm late. Jéggalu de, dama tardé. Comme par exemple nga waroon dem fenn wala nga waroon a ñëw fenn, nga tardé. Ok, nga ñëw di jéggalu, da nga naan "Sorry", jéggalu de, "I'm late", dama tardé. Sorry, I'm late. Sorry, I'm late. Ok, même sooy baal àq ba léegi mën nga wax "Please forgive me." Ngir Yàlla baal ma. Please forgive me. Ngir Yàlla baal ma. Please forgive me. Please forgive me. Ok, ñu xool beneen expression. Excuse me, I owe you an apology. Maa ngi tuub de, amel naa la àq. Excuse me, I owe you an apology. Maa ngi tuub de, amel naa la àq. Maanaam nga ne ko nit ki comme maa ngi tuub de, war naa laa baal àq daal, dégg nga? Par exemple, comme nit ki def la da nga def dara, nit ki te xamu ko, nga ne ko maa ngi tuub de, war naa laa def, war naa laa amel naa la àq quoi. Excuse me,
I owe you an apology. Excuse me, I owe you an apology. Maa ngi tuub de, amel naa la àq.
Ok guys, ñu continuer. I sincerely apologize for my mistake. Dëgg-dëgg maa ngi jéggalu ci sama njumte wala ci sama faute, erreur bi ma def. I sincerely apologize for my mistake. Dëgg-dëgg maa ngi jéggalu ci sama njumte wala ci sama erreur wala ci sama faute bi ma def. Ok, I sincerely apologize for my mistake. Maa ngi jéggalu ci sama njumte. Ok, I didn't mean to upset you. Jubluwuma ci woon ci mer ngir mer loola. I didn't mean to upset you. Jubluwuma ci woon ngir mer loola. I didn't mean to upset you. I didn't mean to upset you. Jubluwuma ci woon ngir mer loola. Ok, ñu continuer. I should have been more careful. Waroon naa gën a tey. I should have been more careful. Waroon naa gën a tey. I should have been more careful. I should have been more careful. Waroon naa gën a tey. I should have been more careful. I should have been more careful. Waroon naa gën a tey wala waroon naa gën a dal. Ok, dernière expression bi. I'm sorry, I didn't think before I spoke. Maa ngi jéggalu de, xalaatuma njëkk may wax. I'm sorry, I didn't think before I spoke. Maa ngi jéggalu, xalaatuma njëkk may wax. I'm sorry, I didn't think before I spoke. Maa ngi jéggalu, xalaatuma njëkk may wax. I'm sorry, I didn't think before I spoke. Thank you guys. Tey nag loolu lañ leen indiloon. Di leen ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi te ngeen partagé ko. Thank you, see you soon.